Ñuy rassembler éléments yi balaa ñuy dem ci terrain bi. Donc instruction autorité yi ci période de couvre-feu bi ñu nekk, di leen xamal ne diggante 20 heures ba 6 heures du matin warul am circulation oto. Nit ñi tamit war nañ toog seen kër yi, sauf que ñi nga xam ne yor nañ autorisation bu préfet, gouverneur wala ministère de l'Intérieur, ñooñu war nañ leen bàyyi ñu continuer di dox seen yitte. Di doon fàttali xale yi tamit, comme fan yi dañuy dégg ne dañ ay violence, ay acte de violence yu ñuy exercer ci yenn citoyens yi, di leen fàttali ne loolu kenn santu leen ko, kenn digalu leen ko, te bokkul ci liggéey bi. Liggéey bi dóore bokku ci, saaga bokku ci, xaste bokku ci. Liñ ci war a def rek mooy ku ko respecté wul ku nekk, ñu teg la ci yoon. Acte yooyu nag ñu ngi koy regretter su fekkee ne am na, te autorité bi tam jël na ay dispositions yu mot, ay matuwaay yu mot. Ku ko ci def, kenn ku ko ci def ku nekk di policier te ñu ba ñu ràññee ko ba xam ko, ay daan yu métti duñ ci protéger kenn, duñ ci làq kenn. Loolu daal lañ waxoon ne dañ leen ko eggee, di leen remercier ci ñëw bi ngeen fi ñëw.